Sénégal, ñun malade mental yi ñu ngi fiy dund lu doy waar. Ba soo koy lis sa xaar di nga taal doo seen sa xaar. Dund fi coono dëgg, tumurange ak loraange mooy nga nekk fi dof. Maa ngi nii torox laa mujj def, rafle ay mbokk, ci mbedd mi lay nekk, ci ceeb yi forox yi lay lekk, du tubéy du yére, sama ay cër fu ne lañ koy yëree. May dund lu tar di sooxaaleeg yeneen xeetu feebar yu ngeen bàyyiwul xel, ndax kenn toppatoo wu ma ba may saytu. Mënumaa yóbbu sama bopp hôpital, gisatuma samay mbokk. Bërëb bi may nekk kenn du fa aw, ndax dañ may daw. Su ma duggee seen biir di ñaan lekk dañ may.
Ayca, jaajëfalaat nag mboolem ami internet ginnaaw ba ñu yegsee fii ci diwaanu Bargny, comme ni ñu ko daan defee saa su nekk dinañuy faral di bàyyeekoo yëmbal ànd ak waa Kairsan ngir ñëw dimbali si jëmm ji te Yàlla rek tax. Moom nag li ñu ci jaaxal mooy weñ yi nga xamante ni moom lay takk saa su nekk. Dañuy laaj est-ce que nit mën na koo defal boppam, te boo laajee seen waa kër ñu ni moom moo koy defal boppam, waaye lii am na leneen lu ci rax, ndax weñ yi benn bu ci nekk rek pour ñu dagg ko dañuy jënd dig su mël lu mat ñaar wala ñett pour dindil ko ko. Wax dëgg Yàlla, te saa suñ ko ko dindilee mu takkaat ko. Gis ngeen ko vidéo boobu biñ fi mujjee ñëw, dafa takkoon weñ yi ba weñ yi commencé di dugg ci loxo bi, waaye saa soo ko dindee rek da koy defaat. Waaye nag ginnaaw ñun ñoo taxaw ngir jaamu ci Yàlla, duñu sonn duñu tàyyi. Saa su nekk saa su ko takkee wax nañ seen waa kër nañ ñu woo ñu ñëw dindi ko. Fan yi sax woowoon nañ ñu ci wax ñu ci lu yéeme, yematul woon sax ci takk weñ yu diis yi tam metti ak ni mu koy takkee, waaye dafa jëloon sax pontu diis daaj ko ci pooj bi ba mu génn ci beneen côté bi mu takk ko ànd di dox ak moom. May laaj ndax loolu ko ànd ak xelam dina ko def? Déedéet, àndul ak xelam, waaye est-ce que moom kese moo koy defal boppam? Lu ci mënti xew, Kairsan yegg si nañ fii ci Bargny. Bu ñu duggee ak moom ci kër gi 30 minutes bu ñu ko defee ak moom mu taqali ko mbooleem fitna boo xamante ni rek mi ngi ko doon dund, ndax loolu mooy suñu jaamu Yàlla te Yàlla rek tax. Waaye nag di woo sénégalais yi ngir ñu jàppale association And Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax. Ku am yére, ku am tubay, ku am dàll, ku mën di jàpp ci carburant tamit dee ko def te Yàlla rek tax, ndax déplacement yi sori na, metti na, te kaay yi ñuy xaar dafa bari, te saa su nekk gis ngeen ko dañuy dem ba yére jeex, tubay jeex. Wax dëgg Yàlla dootuñu sax am yére wala tubay boo xam ne moom la ñuy defal malade mental yi. Commentaire yi wax dëgg Yàlla ñaan yeeg yooyu baax na, waaye nag dee leen ci barkeelu ngir li nga xamante ni moom mooy jàppandal liggéey bi mën di jàppane te Yàlla rek tax. Ñu ànd ak gaay yi accompagner ko, dugg ak moom ci kër gi, jaar ak moom fi ñu daan jaar ak moom, tàqale ko fitna bi te Yàlla rek tax.
Lekk dañ may dàkk di ma jànni, mel ni dañ maa jëppi, ba suñ may lekk dañ ma koy sànni. May dund lu doy waar, wéet ci sama bopp man dong kot. Lekk-lekk mu tar lool ba duma gis lekk, waxuma la ak naan. Muy taw mbaa muy sedd, ci mbedd mi laay fa naan. Li ma dal du ay caaxaan, Yàllaa ma ko teg, dama koy nangu, ndax moom rek moo xam li mu ci namm. Defuma Yàlla li tax mu teg ma tawatu wére di xel. Yéen ñi mu dalul defaloo leen ko li tax mu teggil leen ko. Feebaru xel du ay caaxaan, bàyyi leen ci xel, bàyyi leen ci xel. Su ma sañoon yaay booy ne lee duma dal, ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu. Su ma sañoon yaay booy dundu yaay teral la yaag suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu, na ngeen ko ko nangul, moo xam lum ci namm.
Yeah. Wis. Yeah. Ok. Bàyyi leen xel malade mental yi, ay nit lañ comme yéen, bu leen musa def lu ñaaw. Ku ci sa rak ba say mag nga jàpp ko comme sa bopp. Yeah. Ok. Xajatuma gàlle koñ ma gën ñu daw ma daw ma samay xalaat yi démb dëkke di ma raw man. Àdduna ngi nii coono ak tolof tolof rekk la, ni ñii di juddu ñii di dee, lool mbiru Yàlla la. Dangay nekk ci gàlle sa xel mi dem ñu jéppi la, duñ la jox nga lekk, duñ la jox nga naan, duñu xool nega negam rekk nga yaay. No duñ ko jéem sax, no dunduñu ko jéem sax ah. Yàlla rekk xam li muy dogal ci jaamam. Bu ñii di gas ñii di suul, Yàlla jay seen xam-xam. Tey la nañ sa life.
Waaw, dèjà lii lépp risque la, Baye Fall, lii lépp risque la. Weñ bu ci nekk mën na koo gaañ, te nit moom yax la, yàpp ak deret, te gis nga ko benn bu si nekk rek mën na koo gaañ, indil ko tétanos. Man nag ni mu koy liggéeyee moo ma jaaxal. Bi ma téye fer 14 la tey, ferrailleur balaa ma koy tourner rek problème bu rëy lay am pour tourner lii. Ferrailleur moom nu mu def nii ba dugal ko ci tànk bi jaaxal na ma, jaaxal na ma lool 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 lool. Ak juróom yi ni mu ko ci rangelee, waaw, doy na waar daal. Fu ko waaye takk rek weesu na ko. Man maa ngi xool ci kaw ba ci suuf, xaw ma nan la ko waaj a dugalee, xaw ma nu mu ko ci defaree. Waaw, Te pièces yi sax dafa raar, ay juróom la, bu raar bi la nag, parce que yi am na yoo xam ne day rax or, mooy bu paa bi 56 bi. Waaw, waaye daal kéemaane na, kéemaane na, mën na cee gaañu, mën na cee gaañ nit, ndax amaan tey ji Yàlla moo ko tënk rek, waaye li ci loxoom bi ku mu ko dóoroon. Waaye incha allah rabbul alamin, ci kàttanu Yàlla ak matériel yi ñu fi yor, dinañ ko dindi ci anam bu sell bu nga xamante ni duñ ko ci gaañ. Waaw, man nag sama xalaat leen la jamono bi buñ paree naka la ñu war a mën a def ba waaju du dee la waat lii nii ci jam ci yaram bi.
Yàqal nañ ko joobam, liggéey di sànni ci mbalit lay dëkke di coow.
Suma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu.
Waaw, moom comme ni mu daan def la defati rek, moom ay fer de 12 lay takk, ay fer de 10 yooyu lay takk. Mais Baye Pape, kii li ñu ci gis, waxoon naa ko ay mbokkam, nekkul ni ferrailleur la woon rek tax na mën naa defal nii boppam weñ yi, loolu mënul nekk. Wax dëgg Yàlla, gëm nañ ne rawaan day def lii, mais lii moom munu ko defaral boppam, ndax bu fekkonte ni moom moo koy defaral boppam, ñun bu ñu ñëwee dindi bi day yomb. Ban doomu aadama moo am kàttanu moom kese mu jël lii? Xanaa loxo gauche bu dee mooy am doole, loxo droite day néew doole, mais ñaari loxo yi nu mu bëgg a def weñi noonu la koy def, nu mu ko bëgg a faslante la koy faslante. Ma jàpp ni fin de fer sax am na noo ko doon bëgg a lemee day bañ, waxuntuma la ak ay fer de 12. Kon moom am na leneen lu ci rax, am na leneen lu ci rax loo xam ne moo koy defal. Waaye nag niñ daan def ak moom rek, moom sax dem na ba comprendre na léegi, parce que banc bi nga gis te dañuy teg loxo bi, gars yi sécuriser ko, ñu lalal ko bassan, jël meule bi nga xamante ni bokk na sax ci maladie taxoon ñu jënd ko, dinañ dindi yëpp ba yëpp jeex, te moom du gaañu fenn, du am benn problème, incha allahu rabbi.
Ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñooy autorités yi Sénégal, ñi nga xamante ne ñooy bonne volonté yi ak defkatu lu baax yi, lan lañ war a, ban loxo lañ war a teg en taxaw ñu wéré di pour ñu am?
Waaw Baye Pape, loolu damay wax ne man est-ce que jarati na sax ñuy woote ci ndimbal, rawatina association Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Li tax mooy vidéo buñ mës a def demandé nañ ci aide pour que jaamu Yàlla yi jàppale association Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Ñii seeni yére, ñii seeni tubay, ñii seeni dàll, ku nekk loo am nga jàppale ñu ko te Yàlla rek tax. Waaye mu mel ni woote bi daal jaam ñi dañ koy dégg waaye dañuy tànqamlu. Waaye du tee ñu woo nguur gu bees gi rek ngir ñu jàppale association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax. Jàppale bi mooy centre bi nga xamante ni moom la ñu tàmbali fee ci Benteñe te ñeew doole, loolu mënuñu ko tabaxal suñu bopp. Ñoo ngi woo état Sénégal ngir mu jàppale ñu. Ambulance association Ànd Taxawu Ñu Wéradi bi mi ngi panne moteur. Wax dëgg Yàlla, depuis ñaata weer oto baa ngi taxaw ba léegi mënul dépanner. Su ambulance boobu dépanner woon kon cas bi tey duñ ko fi bàyyi, dañ koy jël dugal ko ci ambulance bi, yóbbu ko fële ci diwaanu Mbuur, taxawu ko kem kattan comme fi ñu daan jaar ak ay moromam, ñu jaar fa ak moom. Waaye nag ñu ngi lancé waat message rek ci ñu jàppale association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax.
Ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu. Suma sañoon yaay booy dund yaay teral la yaag suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu, nangeen ko ko nangul, moo xam lum ci namm.
Ndimbal ak yërmande mbokk la gën a yittewoo, ñii ku leen mën a seetaan yittewoo. Dimbal li ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu amee. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel, di ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal. Bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal. Feebaru xel ak ni mu mel kon nga la fexel bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel. Ñi jamono moo leen jàpp dem ba mujj jaxase seeni.
Sama métier la de.
Da ngay mën a am appui.
Si da nga am appui kay.
Waaw.
Fer 10 bi mën naa si dara ci ak cisaille bi de. Waaw, fer 6 bi bëri na foofu. Li ci suuf lépp fer 6 la. 14 bi nag moom mooy loolu.
Oto yi moom mool rek.
Waaw. Da ngay ŋànk jàppaat bu bañ, voilà.
Yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Tur bi nan la?
Aminata Diallo.
Aminata Diallo, Ibou Laye salan la?
Sama doom la.
Ndax mën nga ñu wax Ibou Laye démb laataa feebar bi ko dal, Ibou Laye kan la woon?
Waaw, Ibrahima Faye moom moo doon doom ji nga xamee ne nii bi ko dara dalul mooy liggéey di ma jàppale, di ànd ak ay moroomam, di daan dooleem. Yàlla mi dara teewul nag moo andi nattu bi dalew ko fii tam Ndar la ko dalee. Xamuñu nag lan la, fu ne na dugg naa fi. Ibulaay daawul tux, ñi ma dëkkal yëpp mën nañ maa seede. Magam bu góor moo daan tux, daa bindoon si néegam Tuubaa fii kenn du fi tux ndax ay murit lañu.
Laataa feebar bi di ko dal, nan ngeen njëkk yan melokaan la doon wone ba ngeen xam ne kii Ibou Laye mi ngeen xamoon démb ak tey am na wuute wuuteen, yan melokaan la amee woon?
Waaw, moom suur bi muy jógee Ndar di ñëw fii, ndax boobu toog nañu yàgg dégguñu ko te da daan liggéey di ma yóbbante. May xalaat lu ne parce que jaboot gu ne jaboot la. Benn bés bi mu woote tase sama yaay génn àddina ba jouru 40 guddee mu woo nijaayam. Mu nekk sa maam daa génn àddina waaye tey li 40 guddeem si guddi gi la ñëw. Mais bi mu ñëwee comportement bi mu andi sama goro bi moo ko njëkk a seetlu ne ma yaay Ibulaay mi nekkul. Parce que dafa ñëw rek toog si bunt bi di jooy. Pour man sax maamam ji gaañu si ginnaawam moom lay jooy. Mais ndeke foog am na lu nekk si moom. Bi mu dem si yàgg la commencé di raam, mënul dox, tànk yi mënuñoo téye, loxo yi mënul def dara, muy raam mënul dara, muy raam di dem si àll bi di dugg si biir garab yu lëndëm yi, ñu di ko jëlee ay guddee bëccëg di ko andi fii. Loolu la commencé ba yàgg muy taal kër gi.
Muy taal kër gi.
Waaw, muy taal néegi ñax yi fi nekkoon yëpp mu taal ko, taal ay yéreem, taal ay këyitam, lépp lu fi nekkoon daal taal ko, bay taal kër jàmbur. Ku mu romb sa taabal si mbedd mi mbaa pàkku ngooñ mu taal ko, yóbbu nañ ma police ba taay si taal bi muy taal.
Ci taal bi muy taal bi nga xamante ni yëg ngeen ni seen doom mi ngi tàmbalee amee tawatu wéradi xel, fan ngeen ko njëkk a yóbbu ngir ñu rawale ko?
Dama ko njëkk a yóbbu si maamam yi ndax parce que dañ ne ma naa ko yóbbu si maamam yi, ñu yóbbu ko dëkk bu ñuy wax fii Siin Ndey Kan, mu ngi sa wetu Daaru Baaxum parce que foofu la cosaanoo. Ñu defal ko ay tuur, ñu yóbbu ko si benn paa bu nekk Touba fële Touba. Waaw, ñoo ko dama da koy defal ay ñaan léegi ba mu dal. Léegi bu mu dalee ba si commencé waa liggéey, mu commencé waat affaire bi commencé ñëw nag, mu commencé na di sànni nit ñi ay xeer di dóoraate. Waaw, commencé na di takk ay weñ si tànkam.
Mais weñ yi nga xamante ne mu ngi koy takk moom dañ ko koy takkal wala moo koy takkal?
Moom moo koy takkal boppam.
Fan lay jëlee weñ yi?
Weñ yi bâtiment bu nekk si kër gi rek mbaa feer bu fi nekk rek moom moo koy jëlee boppam ñëw takkal ko boppam.
Mais dama gis feer yoo xamante ni man leer na ma ni lii nitu kese munu koo takkal boppam, muy ay weñ yoo xamante ni ay weñ yu mag la, ay fer de 12, ay fer de 10 yoo xamante ni ba gis naa sax ay fer de 16 yoo xamante ni maa ngi ko gis ci yaramam. Nan ngeen da ngeen di xëy rek gis ko wala bu koy takk ci kër gi la koy takk?
Waaw, si kër gi lay toog di ko takkal boppam.
Bu koy takk nu muy def?
Moom daka daal moo koy jël def, xam nga moom ferrailleur la woon bi mu nekkee maçon.
Ah, ferrailleur la woon.
Ferrailleur la woon rek, moo koy takkal boppam, moo koy dóoral boppam, moo koy wiiseel boppam. Waaw, ñoom kële bàyyi sawru na ñëw nañ fi ñaari yoon dindil ko bagage yi. Saa si ay tiwam.
Mu mel ni daal saa bu ngeen ko dindee rek day continuer waat di ko def.
Defaat ko waaw. Bi passé na pont la jamoon ci tànk bi ba mu fël si feneen fi mu laxas si findi feer xam ne.
Pont la jamoon ci tànk bi ba mu fël ci beneen côté.
Waaw, mu boole ñaari cat yi nii laxas si findi feer, lunkal ko laxas si findi feer, xam ne bu doon man mi day fekk wàcc naa liggéey.
Allahu akbar, mu doon lu yéeme. Nga jàpp ne nag lii nga xamante ne mu ngi koy def wala mu ngi koy dal ci kawam, est-ce que nitu kese bu doon Pape Niang la wala yow wala keneen ak keneen, est-ce que yaakaar nga ne attan nga loolu?
Déedéet, loolu nit kese antalu ko parce que man mi tey jii su ma puso jamee rek may bëgg a yuuxu, sumaana nga jël pontu 10.
Pontu 10.
Waaw, daaj ko si sa tànk ba mu dugg nga lunkal ko ba mu lunk nga jël findi fer laxas ko si ñaari cat yëpp di demaale ak moom te terew kaa doxi ay soxlam, tànk bi neew bi bay infecté.
Tey su doon yaa yor wér, lan nga bëggal ci, lan nga bëgg ci sa doom?
Maa mu delluwaat ci sagoom rek.
Jàpp nga ni bu delloo ci sagoom dana mel kam dana doon kam doonoon?
Dina mel ni mu meloon, man a may itam ay dëkkandoom yi tamit jàmm asalaam parce que sama dëkkandoo yi yorool naa leen àq.
Kon de bu dee ay kàddu yu jéggalu, lan ngay wax waa koñ bi?
Xanaa di leen jéggalu rek fu ma mën a toll, di leen jéggalu, di leen baalu àq, te xam ne ne lii nii mu mel nii bi mu mel ni mu melul nii deful woon kenn dara. Waaw, may ñaan si Yàlla rek képp ko nga xam ne tooñ na la mbaa lakk na sa bagage mbaa mu dóor la xeer nga jéggal ma ko te Yàlla rek tax.
Ay ca lan ngay xaar ci nag association taxawu ñu wéradi ñi nga xamante ni ñooy def te Yàlla rek tax di dem ci ñi am wéradi xel fu waay nekk fii ba Casamance ñu fekk la fa ngir taxaw la, lan ngay xaar ci ñun?
Xanaa ñu man maa jàppale rek si ngir Yàlla ak jëmmi Rasulullaay, ndax yóbbu naa ko refinali ba tàyyi mais moyen laa amul. Bii passé ni moom moo daw génn. Waaw, da yóbbu nañ ko foofu ñu jàppale ma ba ma dem. Waa police ñoo ma jàppale ñu yóbbu ko, waaye moom moo daw.
Génn waaw. Ma bëgg ko ma jàppale rek, même bu dee du wér sax, te bëgg naa mu wér, waaye même bu dee du wér ñu mën a téye loxo yi ba du defati dara si yaramam te du gaañ kenn.
Ay ca même bu dee du wér ñu téye loxo yi ba du gaañ kenn. Loolu mooy kàddu yi yaay ju jaaxle ci doomam ji nga xamante ni yaakaaroon na ko ngir nam ko yaakaaree woon, na mu ko daan dimbalee, moom ki nga xamante ni moom mooy Ibou Laye mi nga xamante ni da daan xëy dem liggéey wàllu ferrailleur, lu mu am mosu koo lekk bàyyi yaayam, waaye tey feebaru xel moo tax mu won ginnaaw ay mbokkam, waaye gën a fitnaal tamit waa dëkkam. Moom Ibou Laye lu mu am xadar xadar xadar, moom Ibou Laye lu mu naqaree naqaree dimbali. Tey di ngeen gis lu yéeme ak association Taxawu Ñu Wéradi qui est la solution des malades mentaux, di woo ki nga xamante ni mooy président de la République du Sénégal. Lu ñuy réclamer ñun ànd Taxawu Ñu Wéradi mooy centre de réinsertion sociale pour aider les malades mentaux, parce que Sénégal dañoo war a combattre zéro malade mental errant dans la rue, waaye nag dimbali malade mental yi nekk ci biir kër yi, ndax ñoom tamit ci ñun la ñu bokk, te loolu war na tax ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax.
Non, naaw mool bi dina ko fa dugal. Père, teel ma fii rek, fii. Waaw, fii, waaw. Yow bul daw rek.
Kan moo dagg noonu?
Du ma dagg ba mu wàcc. Du ma dagg ba mu wàcc.
Seeni xel ñu summi seeni yére, sànni seeni dàll, samp seeni xel. Kon nañu am xel, bàyyi xel ñi amee feebaru xel, ndax ñoo fi seeni mbokk. Bu leen kenn beddi ñi si kër yi, ñi nga romb ci mbedd yi, waruñu raf la lekk raf la mbokk.
Ma ko jëlal wala yaa ngi jël? Ma ko jëlal wala yaa ngi jël?
Raf la fu nu nekk na too di kerkeraanu awliyaahi, ku ko weddi laaj ko xayrul anbiyaahi.
Suma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu. Suma sañoon yaay booy dundu yaay teral la yaag suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu, nangeen ko ko nangul, moo xam lum ci namm. Suma sañoon yaay booy duma dundu lii te duma mel nii, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangul ko.
Day jël temps, jël fer yi, formé ko ba mu xej ci tànk bi. Su xejee ci tànk bi mu dem, am na xeer yu nekk fee, day teg tànk bi di dóor muy mu tëju.
Waaw, mais fer de 14 yi moo ma jaaxal, nan la ko ciy dugalee?
Dafa jël temps rek, dafa jël temps.
C'est
Moom yàkkamtiwul, dafa jël temps am.
Lii loxo mënu ko de.
Dafa
Lii.
non non moom
am na ku koy dimbali père, ndax yow jàpp nga ne am na keneen ku koy dimbali?
man góoma loolu.
Teel fer bi, teel.
Ah, Waaw.
Peut-être am na ay àndandoo. Waaye amul nit doomu aadama bu ñëw di ko jàppale.
Non, est-ce que àndandoo yi duñu wàcc di ko jàppale?
Naate am na benn guy bu nekk fële suñ fa demoon tey.
Waaw.
Da nga naan lawbe moo ko gor.
Waaw.
Te moom temps la jël.
Waaw, akasa mun na ko defal boppam, mun na ko defal boppam. Maanaam war nañu si kër gi benn tool bi nga xamante ni fa lay dugal feer yi di ko ron ba mu ron, mu soog ko jël dugal ko ci baat bi. Ndaw si nee na léeg-léeg day jël yaram bi sus ko ci miir bi, jël xeer di dóor pour mu ron. Waaye lii am na lu ci rax, maanaam mbiru àndandoo mi ngi ci daal.
Waaw, mais yow da nga ni yow gëm nga ni moom moo ko defal boppam, mais est-ce que moom rek moo ko defal boppam?
Ah non, am na lu ci rax moom, wax dëgg Yàlla, su ñu waxee dëgg rek. Lii nit kese, nit ko ànd ak xelam ak sagom, non du ko def.
Du ko def.
Du ko def, waaw.
Joxal ma Ahmed, joxal ma Aïda Ndiaye. Ndiaye, ndax gëm nga ni waa ji lii moo ko defal boppam?
Waaw, wax dëgg Yàlla loolu laa gëm de.
Ah, ci lan mooy sa commentaire ci loolu?
Waaw. Waaw, comme moom tëgg ferrailleur la woon boo xamante ni ci weñ la doon yëngu.
Non non, bu rasé dama koy kii. Waaw.
Moom ci weñ la doon yëngu.
Waaw.
Te bu ngeen xoolee néeg bi ñu def fii, dafa am ay trou yoo xamante ni ni mu doon liggéey ci fer yëpp, xam-xam bi maanaam am na tawadi maladie mentale dab na ko, waaye xam-xamu ni mu doon def weñ, xam-xam boobu dafa des ci moom.
Waaw. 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 Waaw.
Fi mu doon ku ko doon faj da nga koy faj ci fi mu feebaree rek, waaye fi mu wéree mooy ci wàllu weñ. Kon xam-xam bi mu desee woon ci weñ moom lay utiliser di ronl fer yi fi mu war a ronwee, li ci des mu koy def ak doole. Fële ci côté bi dafa am ay briques yoo xam fa lay daajee fer yi ba mu ron. Bu xasee dugg ci yaramam nag après ci lay continuer nag moom comme jekku na ko ni mu ko bëggee woon di àggale li ci des ak lépp loo xam lu am doole la pour mu daaj ko.
Mais am na ci fer yi fer yoo xamante ne xeer mënu ko la.
Waaw, d'accord, am na ci yoo xam xeer mënu ko daaj, mais dafa am ay outils yoo xamante ni moom lay joobee.
Yan outil la? Ndax gis nga fi ndax ay mbokkam wan nañ la ay outils yu muy liggéeyee?
Benn ci outil yaa ngi nii.
Outil bi mënul lépp. Lii mënul lépp.
Waaw, xam nga boroom xam-xam bu fekkente ni fekkew ko mu fi mu koy defaree, yow mën nga jàpp ne dafa am rab bu ko koy defal wala jinne bu ko koy defal wala dëmm bu ko koy defal. Loolu yow mi ko xalaat yow sax xalaat la, mais man li ma gëm mooy moom comme ci weñ la doon yëngu, lii moom moo koy defal boppam.
Moo koy defal boppam. Joxal ma Ahmed Sougou. Ahmed Sougou, ndax yow gëm nga ni waa ji lii moo ko defal boppam, ak boo ko gëmee lan mooy sa commentaire ci loolu?
Waaw Baye Pape, waa ji moom lii moom moo koy defal boppam, ndax chaque instant saa yuñ ko dindilee lii nii balaa une semaine ñu woowaat ñu ni takkaat na ko.
Est-ce que moom rek la? Est-ce que amul ay gars yu ko ciy jàppale yoo xam ne kenn du leen gis?
Ah, yéeme na de, est-ce que duñ ñu ko defal formation la?
Ah, léegi lan nga ñu mën a wax ci weñ yi nga xamante ni moom lay takk?
Kéemtaane kéemtaane.
Ay fer rond de 14 yaakaar naa am na ci ay fer de 12, fer de 10.
Waaw, weñi moom bëri na, weñi moom bëri na, moom dafa mel ni ay rab ñoo koy def la, wax dëgg fa Yàlla, ndax lii du neen quoi.
Ndox ah
Waaw, ndax bu demee ba koy bëtt ba di ko dugal ci yaram bi, loolu du neen. Ah, ñu ngi ñaan ci Yàlla nag, Yàlla teggil ko loolu quoi. Dëgg fa Yàlla yéeme na lool.
Jëree may dund lu tar di sooxaaleeg yeneen xeetu feebar yu ngeen bàyyiwul xel, ndax kenn toppatoo wu ma ba may saytu. Mënumaa yóbbu sama bopp hôpital, gisatuma samay mbokk.
Ibrahima, naka mu?
Waaw.
Naay saa am jàmm.
Oui.
Ibrahima, instant nii biñ dindee weñ yi ba pare yaram bi féex na.
Waaw, nice.
Ibrahima, ñun biñ fiy jóge bee passé yow da nga ni woon dootoo takkaat benn weñ, lu tax nga takkaat weñ yi?
Dara.
Ah, waaw, yow nooy takkee weñ Ibrahima?
Dara. Non, dara. Affaire yi rek.
Ah,
Affaire yi rek.
yan affaire nga koy takkee?
Affaire yi rek.
Yow soo koy takkee yow yaag ñaata meneebar ñooy nekk sa ginnaaw?
Ana matériel yi.
Yow kese yaa koy takkal sa bopp.
Oui.
Waaye est-ce que mën nañ dem nga woon ma ni nga koy takkee?
Loolu dara, naa ñëwoon la ko.
Waaw, kañ dem nga woon ma nan nga koy takkee, ma indi la benn weñ nga woon ma ni nga koy defaree, nga jàngal ma ko.
Waaw, après dinaa ñëw.
Ah, utal ma benn weñ. Ibrahima, yow da ngay dagg guy, mais nee nañ am na benn guy bu nekk fi boo xam ne yow yaa ko dagg.
Déedéet, lu mel noonu.
Ah
Non, non.
nee nañ yaa ko dagg.
Non, non, def ma dama sax.
Léegi xoola weñ bii nii, weñ bi laa bëgg comme lam bu rafet boobu nga def sa loxo. Kañ dem nga defal ma weñ bi sama loxo, dégg nga? Ñu dem nga defaral ma bii waay.
Naa ko defaral, du dara.
Ah
Naa la ko defaral, loolu du dara.
non, tey kay man damay dem moo tax.
Non, bul wax lu mel noonu.
Jàpp ci rek, parce que ñii dañ ne yow yaa koy takkal sa bopp, ñii ne yow takkaloo ko sa bopp. Yow yaa koy takkal sa bopp.
Oui.
Yaa koy takk.
Waaw.
Ah.
Ah.
Mais Ibrahima, weñ yi boo koy takk, boo koy defar du metti?
Non.
Léegi soo koy defar lan nga yor? Da nga yor ay cisailles ak affaire yooyu?
Déedéet.
Lan nga koy defaree sa loxo?
Affaire bi non, lii rek garaawul.
Non, jàpp ci rek, lan nga koy defaree sa loxo kese?
Non.
Ah.
Non.
Meneebar yi moom fii la ñuy xëy si wala daa am fu ngeen di daje?
Non, gars yi mooy loolu.
Léegi la moo tax tey ñu gars yi ñëw nga jéngu te yow mosu ñoo ñëw fii ngay xeex ak ñun, tey ñu ñëw ngay xeex ak ñun?
Non, dara.
Yaram bee tàng wala dafa am ñoo xàmmeewul ci gars yi?
Si ankay.
Xàmmee nga ñun ñëpp.
Waaw.
Waaw, kon ñun su du saa suñ fi ñëwee dañ lay dimbali, n'est-ce pas?
Oui.
Ah.
Waaw.
Waaw, saa yu ñëwee dindil la weñ yi, xam nga, sang la, changé la yére yi, suñu ji la wanee ginnaaw nga tëdd nelaw. Tey ñu ñëw bëgg la koo defal ngay raag quoi, tey xàmmee wu ma la lu xew.
Non, bul wax lu mel noonu.
Léegi Ibrahima, tànk pont bi nga bënnoon ci sa tànk bi nag, lu tax nga def ko ci?
Dara.
Yow yaa ko ci daajoon?
Waaw.
Bi nga ko ciy daaj mettiwul?
Non.
Yëgoo ci dara?
Déedéet.
Kii moom beneen mbindeef la bu bokkul ak mbindeef yi ñuy gis, wax dëgg Yàlla. Moom yaayam woowoon na ma fi fan yee ci ginnaaw ne ma Baye Sowru, bëgg naa ngeen ñëwaat dimbali ma ci Ibrahima. Ma ne ko dafa takkaat weñ yi, mu ne ma takkaat na weñ yi ba fees dellu, waaye li gën a garaaw mooy pont 8 xaw ma pont 10 moom la jël jam ko ci tànk bi, daaj ko ci ba pare jël ay fini fer takk ko ci wër di dox ak moom. Boo xoolee Baye Pape, turu bi moo nekk nii. Ibrahima fii la bënn, fii la daajoon pont bi. Nga xam ni lii moom wax dëgg Yàlla. Ba tey sax kii jàpp naa ne bu ñu fi jógee waa këram dañ ko war a yóbbu hôpital, parce que tànk bi dafa mel ni luy infecté, parce que nag weñ ci tànk moom il paraît que da ko daaj ba mu dugg ba cat bi rek di génn, mu takk cat bi ak finifer. Loolu moom da koy def moom.
Seen biir di ñaan lekk dañ may dàkk di ma jànni, mel ni dañ maa jëppi ba suñ may lekk dañ ma koy sànni. May dund lu doy waar, wéet ci sama bopp man dongu kot. Lekk-lekk mu tar lool ba duma gis lekk, waxuma la ak naan. Muy taw mbaa muy sedd, ci mbedd mi laay fa naan. Li ma dal du ay caaxaan, Yàllaa ma ko teg, dama koy nangu, ndax moom rek moo xam li mu ci namm. Defuma Yàlla li tax mu teg ma tawatu wére di xel. Yéen ñi mu dalul defaloo leen ko li tax mu teggil leen ko. Feebaru xel du ay caaxaan, bàyyi leen ci xel, bàyyi leen ci xel. Su ma sañoon yaay booy ne lee du ma dal.
Ginnaaw liggéey bu rafet bi nga xamante ni association ànd taxawu ñu wéri di te Yàlla rek tax def nañ ko fii ci diwaanu Bargny, def ko ci sunu mbokk mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla, gis ngeen weñ yi, coono bi nga xamante ni moom la ci association bi daj. Wax dëgg Yàlla daj nañ ci coono bu méttee métti. Bi ñuy soog a ñëw nag, moom ci boppam bi ñuy wax ak moom faale wuñu, dañoo ñëw rek mu commencé dajale ay xeeram. Waa kër gi wax ñu ni moytu leen, parce que comme mi ngi dajale ay xeer, li muy dajale bu dajee ci seen kaw la xeer yi jëm. Waaye ñu ànd ak yërmande gi nga xamante ni moo ñu tax a jóge Mbuur ba fii, Baye Sowru jóge Dakar ànd ak cas urgent ñëw fii ci terrain bi. Wax dëgg Yàlla, waaye bi nga xamante ni nag egsi nañ bëgg koo jël, gis ngeen ko noonu, dafa commencé fépp, nanguwul wax. Bi ñu dagg weñ yi nanguwul wax, bi ñu koy toppatoo nanguwul wax. Waaye bi ñu daggee weñ yi ba tàggale ko fitna yi ba pare, Baye Sowru mi ngi tooñanteeg moom muy reetaan. Sowru nag laaj na ko ay kàddu yu am solo. Weñ yi ba tey question la boo xamante ni yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan, ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi, ndax yéen gëm ngeen ni moom moo defal boppam weñ yi? Ci yan outil la sukkandiku ba def ko? Ndax kat am na ci weñ yoo xamante ne xeer mënu ko dëngal, am na ci weñ yoo xam ni xeer mënu ko dëngal. Te waa kër gi ñoom wax nañ ni ay xeer lay dëngalee weñ yi ba pare ak potoraay bii nga xamante ni fi lay taxaw di ko lem. Weñ yi nekk ci baat bi, yii nekk ci loxo yi, yii nekk ci li nga xamante ni moom moo di tànk yi. Waaye gis ngeen coono bi nga xamante ni daj nañ ko, indi nañ li nga xamante ni moom moo di cisaille pour dagg li nga xamante ni moom mooy yenn fer yu oyof yi. Waaye bi ñu ko daggee ba noppi, il faut rek ñu daal di jël nañ daan jël mooy mël. Mël moo mujj tàggale fitna wu metti woowu ak sunu mbokk mi nga xamante ni moo taxaw. Ginnaaw si loolu nag, an taxaw ñu defati nañ lañ daan def, mooy bi ñu ko defalee loolu ba pare, sang nañ ko, toppatoo nañ ko, taxawu nañ ko. Lenn rek moo ñu ci dese nag mooy accompagner ko, te accompagnement boobu mënul am lu dul yéen, yéen a ci jàpp pour ñu mën koo accomplir sunu mission ci moom. Grand, naka mu?
Ah, sant.
Mbaa kontaan nga?
Baawaa.
Lan ngay ñaanal ñi la ko defal?
Maa ngi lay ñaanal rek.
Fekkoon nañ la nga sonn.
Bi waaw.
Weñ yi bari woon na de.
Bari woon na si.
Weñ yi nan ngay def ba di ko takk?
Non, weñ yi fii lañ koy defaree rek, fii lañ ko doon jàngee rek.
Yow rek yaa koy defar?
Ba waaw.
Manœuvre yi nag?
Manœuvre si.
Ñoom guddi la ñu ñëw wala bëccëg?
Ñoom heure yëpp ñu ngi si.
Heure yëpp ñu ngi fi?
Waaw.
Non, man xam naa ne weñ yi yow dong mënoo ko takkal sa bopp.
Si woy.
Mais lan ngay wax sa yaay?
Ba maa ngi sant rek tey gërëm.
Sa yaay kan la nekk ci yow?
Lépp.
Ndeysaan.
Waaw.
Tey jii bu la Yàlla dimbali woon ba nga wér ba delluwaat ak sa sago, lan nga bëgg a defal sa yaay?
Lépp lu mu mën rek.
Ndeysaan.
Waaw.
Am nga yéene ci sa yaay?
Waaw.
Yéene boobu Yàlla na ko Yàlla mottali.
Amiin, amiin.
Képp koo xamante ni taxawu nga ko ba mottali yéene boobu, nañu ànd ak moom, jàppale ko, accompagner ko ci wàllu hôpital ba mu delluwaat ak sagoom. Ñu ngi leen di xaar ci numéro boobu ci bande écran bi. Association Taxawu ñu wéradi qui est la solution des malades mentaux. Du ñu wàcc terrain bi tey, ñu ngi tegu yoonu jam ñaajo, jël ci suuf utali fi nga xamante ni moo di Mbuur. Bépp malade mental bu nu dajeel daanu ko jàpp, sang ko, wat ko, solal ko yëre, toppatoo ko te Yàlla rek tax, parce que loolu mooy sunu mission. Jaajëfal nañ équipe bi nga xamante ni ñoom la ñu àndal, bàyyeekoo Mbuur ak Dakar, teew ànd ak ñun ñuy liggéeyal Yàlla. Association Taxawu ñu wéradi porte assistance aux malades mentaux qui est la solution des malades mentaux. Jaa ngeen jëf.